Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés kolos bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وخير خديمه رضوان الله عليه. Bokk yi ñu bokkal suñu Borom subhanahu wa taala, gannaaw ba ñu ko santee cant ga jëmam ji tabaraka wa taala yellool, ñu tofal julli ci yonent bi Mustafa salawatullahi wa salaamuhu alayhi. Noonu ñu ngi sant bu baax fu ñu mën a nekk Sëriñ Tuubaa Xadimu Rasul ridwanullahi alayhi wa nafaana Allah bi barakaati. Noo ngi nuyu ak di ziyaar ak di ñaanal fan nu gudd lool waa ànd ak wér alxalifa al aam lil muridin acheikh Muhammadul Muntaxa Ibnu Cheikh Al Bachir. Noo ngi ñaan suñ Borom mi dara tëwul, Yàlla na gën a guddal ay fanam, wéral ay cëram, ba mbooleem naal ak yéene yim am yépp fas yéene ko liggéeyal Sëriñ Tuubaa Xadimu Rasul. Loolee lépp Yàlla na ko defe ci coobareem, te it nun ñëpp ñu ànd ko ak moom àndin wa gën a rafet. Noonu di ko ñaanal mbooleem njabatu Borom Tuubaa gépp, waaye bi si faama mbooleem képp ku di ab julli rek tubaarkàlla, di ñaan Borom bi subhaanahu wa taala nun ñëpp mu defal nu jàmmi àdduna ak jàmmi alaxira. Mbokk yi, di leen nuyoo kon fi ñu leen baaxoo nuyoo, muy seen émission Jawahir tubaarkàlla, mu émission bi nga xam ne macha allah dañ ci rek di leeral ak di teqantal mbindi Sëriñ Tuubaa Xadimu Rasul. Noo ngi nuyu ak di siyaare bu baax tubaarkàlla suñu technicien bu baax bi sëñ Moustapha Niass, di ko siyaare bu baax, di suñu sëriñ tubaarkàlla macha allah. Mu mel ne kon mbokk yi miin ngeen émission bi fii ci Jant bi TV, ñu yàgg ko ànd ak yéen nag di ci leeral ak di teqantal mbindi Sëriñ Tuubaa Xadimal Mustafa, ngir Sëriñ Tuubaa léppam njariñ la. Njariñ loolu na nga xam ne mi ngi ci moom, dañ ko war a tubaarkàlla jëriñoo, mu jëriñ ñu àdduna, waaye tamit mën noo jëriñ alaxira. Yàlla na Yàlla defal na ko, defal ko mboolem jullit. Loolu moo waxoon ne wallahu yansuruni wal xalqu tatbauni fil barri wal baxri za nafin bila darar. Loolu wax dëgg Yàlla biir na ñëpp. Dafa wax ne Yàlla moo koy dimbali ci lépp lu mën a doon, ndax loolu biir na nu ne Sëriñ Tuubaa Xaadimal Mustafa dundam gépp dafa ànd ak boromam subhanahu wa taala ci lépp. Moo tax mu ne wallahu yansuruni, waaye wal xalqu tatbauni, mbindeef itim xam nañu ne topp nañ ko, topp nañ ko tubaarkàlla zahiram wa baatinan, loolu bir na. Waaye dafa wax ne wal xalqu tatbauni fil barri wal baxri, ci jéeri ji ak ñi nga xamante si bi ne sax xëy na tubaarkàlla niwuñ ci jéeri ji, waaye ñu ngi ci géej gi, fenn fu ci nekk rek tubaarkàlla toppi nañ ko fa, te lépp rek di ay xéewal. Radiyallahu anhu wa nafaana allahu bi barakaatihi. Loolu moo tax mu wax ne moom borom njariñ la loo xam ne àndul ak ku lor. Sëriñ Tuubaa léppam njariñ la. Moo tax kon mbindam yi nga xam daf ko bind te Yàlla rek tax mu bind ko, wax dëgg Yàlla ngir jariñ mboolem umma islaam yi bépp, dafa yellu lool kon ñu koy leeral ci kàllaama wolof ba ñëpp mën cee jariñu. Mu mel ne nag seen émission Jawahir kon mi ngi woon ci xasida gi nga xam ne mooy xasida ak Matlabul Fawzayni, muy xasida goo xam ne ni ko baaxoo waxee sëriñ bi daf koo bind rek tubaarkàlla, mu nekk texeeg àdduna ak texeeg àllaaxira, muy sàkkuk texeeg àdduna ak àllaaxira. Nga xam ne képp ku di ab jullit rek tubaarkàlla, boo ko dee jàng di sëñ bi diggale ci nga def ko, lim digle nga def ko, waaye lim tere nga bàyyi ko, wax dëgg Yàlla mën nga cee làq texeeg àdduna ak àllaaxira. Kon jar na bàyyi xel bu baax. Waaye tamit ni mu bëgg dëkk bii di Touba mel tamit defal na ko ci biir. Moo tax mag ñi daal tuddee téere bi làkkub Touba. Kon daal téere la boo xam ne li ci nekk ci njariñ lépp wax dëgg Yàlla mu ne fu ko xiyaas. Xanaa rek kon ñu duggaat kon ci biir téere bi ca bayit ba ñu yemoon rek ñu tàmbalee foofa. Dafa mel ne sëriñ bi bayit bi ñu yemoon mi ngi doon ñaan boromam subhaanahu wa taala naan ko nang ma def tànnee fi tànnee fii tànnee fi tànnee fii, macha allahu. Ndax nit ki tubaarkàlla su fekkee ne dafa yor tedd nga jikko, macha allah, waaye yi gën a tedd lépp lu di ay tubaarkàlla safaani tedd ngay jikko suñu borom génne ko ci moom, loolu kon mooy tànneef yi tànneef. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñu borom noonu la ko def, wa innaka la ala xuluqin azim. Loolu lay ñaan ci bayit bi, te it xam nañu ne Yàlla defal na ko ko. Wa xalliya nii min arrazail la wax, waaye wa kun mujammiliya bil fadail, mooy suñu borom subhanahu wa taala Na nga dindi ci man lépp luy niru ay caay-caay, waaye nag ma rafetale, nag ma taaralale tedd nga jikko. Radiyallahu anhu wa nafaana allahu bi barakaatihi. Nan ko waxoon waxtaan wala rek, moom sëriñ bi wax dëgg Yàlla bari waa na bindam yoo xam ne xëy na moom sax taxut, waaye daf ko bind rek ngir tubaarkàlla képp ku ko jàng rek man cee jëriñu, ndax xam nañ ne sëriñ bi dafa ñëw jamono rek mel ni mel ci ay ngëneel, kon léppam ngëneel la, radiyallahu anhu wa nafaana allahu bi barakaatihi. Waaye tim bayit ba ca topp ma nga naan wa zakki lubbi waftaxan rabbi liya fatxan mubinan laa yura li misliya. Wa zakki lubbi, nee na yow suñu borom subhanahu wa taala, na nga sellal samam xel, na nga sellal samam xel. Xel mu sell dafa am solo lool, ndax tamit lépp lu ciy jóge rek mën na nekk njariñal képp ku ko bëgg a jariñoo, njariñal àdduna ak njariñal àllaxira. Ndax xam nañu sëriñ bi noonu ko suñu borom defoon, wax dëgg Yàlla xam nañu ne wax dëgg Yàlla li ne woon ci moom ci ay njariñ yulli na ci loo xam ne njariñal ñëpp la. Loolu yi nag wax dëgg Yàlla xel mu sell rek tubarkalla muy borom mi ngën rek moo man loolu. Kon loolu mu ñaanoon Yàlla ci xel mu sell, Yàlla may na ko ko. Wa zakki lubbi mooy sellal la samam xel, waaye waftaxan rabbi liyaa, yow suñ borom nag ma may ak ubbee ci mboolem lépp loo xamante bi ne njariñal àdduna la ak njariñal àllaxira. Fatxan mubiinan mooy ubbi gu fés, laa yuraa li misliya, ubbee goo xam ne dee fa gis ubbee gu mel noona. Wa zakki lubbi waftaxan rabbi liya fatxan mubiinan laa yuraa li misliya. Loolu moo tax am na fu mu doon wax ci xasida yi naan lubbi munawwarum bi nuuril waxyi waxaada li xayral ulumi muxyi. Tubaarkàlla nee na samam xel dañ koo leerale tubaarkàlla wax yu. Waaw, am xelam, xelum Sëñ Tuubaa daa meloon ne wax yu. Wax yu nag mooy li suñu borom subhaanahu wa taala doon yenkewal yonent yi alayhimu salaatu wasalaam. Bu jëlee alquran xam nañ ne wax yu la gu jóge suñu borom ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dafa mel ne raw na xelum doomu aadama ala kulli xaal. Waaye moo tax Sëriñ Tuubaa suñu borom defale noonu, def ko noonu ci am xelam, nga xam ne lépp lu ci jóge rek day nekk njariñal ñëpp. Ci loolu ci la mane woon kon jël alxuraan firee ko xasida yi. Moo taxoon moo waxoon suñu borom ne ko na nga def sama xel mii tubaarkàlla mu mel ne rek wax yu lubbi munawwarum bi nuuril wax yi waxaadali xayral ulumi muxyi. Dafa mel loolu rek la waxaat ci bayit bi, wa zakki lubbi waftaxan rabbi liya fatxan mubinan laa yura li misliya waliyahab xadaqatan wa nuura wa fi siraati yassiril murura. Waliyahab ba tey mu ne suñu borom nag ma may xadaqatan ak ñaw xel, wa nuura akuk leer, xel mu ñëw lool waaye ànd akuk leer. Gan leer nuurul hidaaya, leer goo xam ne tubaarkaal ku ko topp rek mu gindi la. Ndax am xel ti mën naa ñëw ba noppi dégg nga jëm feneen nag foo xam ne neexut suñu borom. Sëñ Tuubaa am xelam melul noonu. Sëñ bi am xelam dafa ñëw ba noppi nekk xel moo xam ne day gindee jëme ci ku ko topp rek ca siraatul mustaqim. Loolu lay waxoo nuura. Waaye mu ne wa fi siraati yassiril murura, mu ne bu ñëwee ba yomal xiyaam jéggi siraat ga na nekk lu yomb lool ci man, waaye yomb lool ci mboolem kuy sama taalibe. Loolu bir na wa fi tubaarkàlla wa fi siraati yassiril murura. Am na loo xamante si bi ne moom tubaarkàlla moom rek xëy na la ko Yàlla may, wala bokk ñu ko suñu borom may tim bëriwul. Loolu moo waxoon ne tubaarkàlla kullu waliyin lil jinaani yabtadir yajidu ni inda malikin muxtadir, kullu waliyin lil jinaani yabtadir. Waaw, yajidu ni inda malikin muxtadir kullu waliyin lil jinaani yabtadir. Nee na bu ñu demee ba yemal xiyaam, bépp nitu Yàlla boo xam ne da ngay njëkkantoo dem àjjana, nee na boo ñëwee fa sunu borom fekk ma fa. Kon kooku weesu na ay jéggi siraat. Kon da koo yaxal rek ngir képp ku ko jàng suñu borom waaye fal ci yow jéggi siraat, ndax tolloo na fi suñu borom loo xam ne dégg nga lu mu bëgg Yàlla defal ko ko. Wax dëgg Yàlla tey nag képp koo xam ne jàng nga ay jaar-jaaram, wax dëgg Yàlla mu jaral la nga gëstu ko, da nga xam ne kii lépp lu mu bind Yàlla ko defal. Te it nag amee ko ci tëdd di nelaw. Loolu moo waxoon ne ne leen biir ne ngëneel li ma am fi sunu borom la ma ko may mooy coono yu dul jeex. Loolu moom biir na ñëpp. Tubaarkàlla 1313 la jóge fii Touba, nga xam ne ab dëkk ma juróom-ñaar at rek la fi def, ndax 1306 la ko sanc, 1313 mu jóge fi liggéeyal Yàlla. Bi mu fi daataan ñëw 1927 la, te boobu dafa dëkkaale ak Yàlla maanaahu ci zahir. Nga xam ne kon diggante boobu bépp dafa mel ne rek ci ay coono la nekkoon doon liggéeyal boromam subhanahu wa taala. Kon nag li muy bind ne Yàlla moo ko ko may, ku gëstu ay jaar-jaaram da nga xam ne lii kon lu mën a nekk la, Yàlla ko ko may. Kon loolu yi lu jar a bàyyi xel la bu baax a baax. Moo tax mu ne ëllëg yomal xiyaama suñu borom sama jéggi siraat na yomb lool. Waaye li ma waxoon ci bayit bi ma wax léegi, loolu mooy li bir te mooy loolu mooy dëgg.
Mooy dëkkaale gi mu dëkkaale ak boromam subhanahu wa taala. Kon daf koo bind rek ngir ku jàng bayit bii suñ borom defal loolu mu yombal jéggi siraat. Yàlla na Yàlla tubaarkàlla may nu loolu mu waxoon ca Masaalikul Jinaan ne ñi nga xam ne dañuy liggéeyal jullit ñi te Yàlla tax, yomal xiyaam ñoom bisu penc ba sax mën nañ ko bañ a fekke, mën nañoo yeewoo rek àjjana. Yàlla defal na ko, defal ko mboolem jullit. Ku bëgg a gëstu loolu mu wax, dellul ca Masaalikul Jinaan, da nga ko fa fekk. Wahab liya dikra bi shukrin kulla xiin wa uddani min jumlatil muxarrabin. Wahab liya dikra mooy nag ma may alquran. Tubaarkàlla, ku ne xam na ne suñ borom may na ko alquran, ndax li mu ci def yaakaar nanu ne tubaarkàlla kuñ ko jégalelut, kuñ jégalelut loola doo ko man. Mbir moom buñ la ko jagleelee wax suñ borom moom alquran. Alquran sax kalaamullah la ñuy wax, ci suñu borom la bokk, wax Yàlla la, mu wàcce ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Suñ Tuubaa feeñ jamono liggéeyal Yàlla liggéey boo xam ne Yàlla gërëm na ko, gërëm na liggéeyal boobu ba jël alxuraan joxaat ko ko. Wax dëgg Yàlla moo di ci def loo xam si bi tubaarkàlla néewaa na ko ca fekk. Kon bu nee suñu borom may na ma alxuraan, loolu moom lu yomb a gëm la, tubaarkàlla ñëpp gëm nañ ko, macha allah. Wala koo xam ne si am nga ab tomb ci suñu borom rek, xam ne loolu moo wax suñu borom, suñu borom defal na ko loola. Fii nag daf koo ñaan ne ko suñu borom, yow suñu borom may ma alxuraan, wahab li dhikra bi shukrin kulla xiin. Waaye alxuraan jooju su ma ko mayee, dégg nga, ma la ciy sant jamono jëpp. Loolu biir na, xasida yi ci alxuraan la jógee, macha allah, tënkub alxuraan la. Xasaay al muxayyada bil quraan al karim bari na lool, kenn mënu koo lim. Lépp nag mu delloo ko boromam subhanahu wa taala, di ko ko sante. Kon loolu moo waxoon ne suñu borom may ma alxuraan, soo ma ko mayee ma sant la ko, Yàlla defal na ko ko. Wahab li dikra moo yow suñu borom may ma alxuraan bi shukrin ci ma la koy sante kullahin bépp jamono. Waaye wa uddani min jumlatil muxarrabin, naa bokk nag ci ñi nga xamante si bi ne dañ laa jege lool nag ma ci limaal. Al muxarrabuun mooy ñi nga xam ne dañoo jege sunu borom subhanahu wa taala, bokk ci kuréel Yàlla yi ko gën a jege. Loolu xam nañ ne sëriñ bi suñu borom defal na ko loola. Waaye wala tazal yaa maliki dalili wa haddiba niya wa kun xalili. Wala tazal mooy bu dañ mukk yow suñu borom, yow suñu buur, yow borom bi subhanahu wa taala, di ma tegtal siraatul mustaqim. Moo tax sëñ bi léppam dafa jaar siraatul mustaqim. Xëy na ku ko umpale yaa ko umpale rek, waaye ku gëstu ay mbiram, xool mag ñi àndoon ak moom, ak ñim yaral boppam, ak njabootam gu sell gii tubaarkàlla, ak képp koo xam ne déggal nga ko, jëfe ay ndigalam, bàyyi ay tereem, xam nga ne sëriñ bi léppam dafa jaar, dafa tege ci siraatul mustaqim. Loolu ñaanoon na ko Yàlla, mooy yow suñu borom kun dalil yi, nekkal ki nga xam ne yaay sama dalil, yaa may tegtal as-siraatul mustaqimin. Waaye wa hadiba niya wa kun xalili. Wa hadiba niya mooy nag ma yar, waaye wa kun xalili, nekkal sama xarit. Wax dëgg Yàlla lii mu wax fii lépp, ku xam dara ci ay jaar-jaaram xam ne Yàlla defal na ko loola. Wala tazal yaa maliki dalili wa hadiba niya wa kun xalili wa allimani min ladunka ilma xatta asira rasiqan qidama. Wa allimani mooy nag ma xamal yow suñu borom, min ladunka fi yow ilman, al ilmu laduni mooy xam-xam ba nekk fa suñu borom la ne yow suñu borom nag ma xamal xam-xam booba. Wax naa ko léegi ci biir bi mu wax léegi, loolu moo waxoon ne lubbi munawwarum bi nuuril wahyi waxaadali xayral ulumi muhyi. Nee na sama xel dañ koo leerale wax yu nag fa suñu borom lay jógee. Loolu xasida yi mu bind rek moo koy firndeel. Xasida goo xam ne goo ne ci gay yi xool ko rek da nga naan lii moom kéemaanu Yàlla la. Xasida goo yëkkati ci xasidaam yi rek, loolu yi nag xam-xamu suñu borom la booba fa suñu borom, te ñaanoon na ko Yàlla te Yàlla may na ko ko. Moom la ko ñaan ci xasida gi ne ko nag ma xamal xam-xam ba fa yow suñu borom subhanahu wa taala. Wa allima nii mooy nag ma xamal mi la dun ko fi yow ilman, xam-xam boo xam ne tubarkalla ci yow rek la mën a jógee. Hatta asira ba ma mujj nekk raasixan di mboolem ci dajale mboolem xam-xam yi am njariñ yëpp yu mën a jariñ adduna ak alaxira. Loolu Sëñ Tuubaa suñu borom defal na ko loolu te bir na. Bu boobaa nag ma nekk géeju xam-xam xiddama, waaw, hatta asira raasixan xiddama. Loolu moo waxoon ne damitu wa jitul bahra fil bahri xaadiman liman axjalal yaaxuuta maa kaana yalfazu. Macha allah, bi mu jëmee fi sunu borom daa mel ni rek daa namm Yàlla. Baatu zamitu sax la jëfandikoo, mar ngëneeli borom bi subhanahu wa taala. Waaw, su fekkoon ne ci kàllaam wolof ñu ne ku marum ndox ala kulli xaal, waaye ku marum ndox moom yaakaar naa ne boo duggee biir géej tubaarkàlla, da nga xéwlu ba tubaarkàlla. Waaw, xam nañ ne nag géej gi ci moom mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ne damitu wa jitul bahra. Xëy na sa foofu baatu baxar la mu jublu mooy dem gi mu dem ci géej gi, ndax ca bayitu ñaare ba ca la ñu xamee ne Baxaru foofu jublu ci yonante bi, waaye géej gi la ci firi, géej gi la ci jublu. Waaye mu ne fil baxri xaadiman, mu ne ba ma demee ci géej gi nag maa nga doon liggéeyal ka nga xam ne la doon génne ci gémmiñam te mooy alquran. Nee na gecceel na ci taaru ak ci rafet tubaarkàlla ak ci ngëneel ak ci cher, gecceel na takkaay la ñuy la gën a cher ci ay takkaay, takkaay la gën a cher ci ay takkaay. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam lay wax damitu wajitul bahra fil bahri xaadiman liman axjalal yaaxuuta maa kaana yalfasu. Nee na mar naa lool suñu borom subhanahu wa taala, tubaarkàlla namm ko lool, mar ko lool. Nee na ma dem ci géej gi, ba ma demee ci géej gi nag ka ma fa doon liggéeyal mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent boobu nga xam ne la doon génne ca làmmiñam bu tedd wa gàcceel na yaaxuut te moo di takkaay la gën a cher. Kon xam nañu ne li ko suñu borom defal ci ay xéewal lépp lépp ci xeeti xam-xam ci suñu borom la ko jëlee, waaye jaar ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu nag ñaanoon na ko Yàlla, moo waxoon ne wa allima nii min ladunka ilma hatta asira rasixan qidamma wa kun muayniya ala shaytan wa nafsi wal xalqi madal adman. Wa kun muayniya, na nga nekk tim di ma dimbali, yow Yàlla àndal ak man ci di ma dimbali, dimbali ma ci pexe seytaan ba du man ci man dara. Loolu moom bir na, ndax fi ko ay noonam jaarale kum doonoon keneen ku dul moom da nga ko dul nettali sax faf. Waaye nag moom ñëw na indaale ay xéewal. 1902 bi muy ñëw fii tubaarkàlla ci Sénégal, capitale du Sénégal Dakar, ku ne yaakaaroon na leneen. Waaw, ku di am noonam rek, ku di am noonam leneen nga yaakaaroon. Waaye keroog ba mu génnee ci buntu bato ba taxaw tubaarkàlla macha allah, dara sikkut ci moom radiyallahu anhu wa nafaana allah bi barakatihi. Xam nañ ne kon seytaane mënul ci moom dara, ndax fi seytaane jaar ak moom ku keneen kum doon ku dul moom da nga ko dul nettali. Kon loolu wax dëgg Yàlla suñu borom ànd na ak moom te day ànd ak moom ba faw, te képp ku ànd ak moom tamit suñu borom ànd ak yow ba faw, ba seytaan du man ci yow dara. Kon nañ gën a góorgóorlu xam ne sëriñ bi liggéey bi Yàlla moo ne ci moom, te ku ànd ak moom dégg nga seytaan dana mucc ci yow. Ndax am na feneen fu muy leerale ca Masalikul Jinaan ne seytaane daal nee na ku bëgg a mucc ci moom mi ngi mel ne rek ki jël ab xaj jal ko ci sa kaw, maanaam ki jël ab xaj jal ko ci sa kaw, nee na daw du la ci muccal. Ñu ne ko lu la ci muccal, mu ne da ngay dem làqatu ci borom xaj ba. Waaw, borom xaj bi, xaj bi xam na ko, lu maanaam xaj bi borom xaj bi rek la ragal. Su ko defee boo làqatoo ci borom xaj bi ala kulli xaal mucc ci xaj bi. Mu ne kon ku bëgg mucc seytaane da ngay farek sa borom subhanahu wa taala. Loolu lay wax ne kon yow suñu borom nag ma musal, nag ma dimbali ci pexe seytaan. Wa kun mu'iniya ala seytaan, waaye nag ma dimbali tim ci pexe bakkan. Bakkan dafa jege doomu aadama, maa jëmmi bakkan ci bopp su Alxuraan dafa wax ne aada aduwika nafsuka allati bayna jambayka. Noon bi gën a tar ci sa noon yi mooy sa bakkan bi la gën a jege, mooy sa bakkanu bopp bi. Waaw, nga xam ne ku ci góorgóorlu rek bakkan moom mën naa laa sànk, ndax bakkan moom fa mu la jëmi moom du nekk lu baax ci yow. Su ko defee nag soo góorgóorluwul lool lool rek mën na laa sànk. Waaye nag boo fareek sa borom moom, waaw, la la Yàlla digal nga def, waaye la la bakkan digoo nga moytu ko, Yàlla mën na laa musal kon ci pexey bakkan. Loolu wax ci bayit bi, wa kun mu'iniya, nag ma dimbali yow suñu borom ala cheytaan, ci pexey cheytaan, wa nafsi ak bakkan. Waaye wal xalqi, wal xalqi fii nag bu nee xalqi am na feneen fu mu ko gën a leerale. Baati xalqi bi am na feneen fu mu ko gën a leerale. Léeg-léeg dana ko firee hawa, baatu xalq dana ko firee léegi hawa, léeg-léeg mu firee ko dunya. Boo demee ci Masaalikul Jinaan ba muy ñaan suñu borom, ba muy wax nan la ñuy mucce ci pexe seytaan, daf cee teg ak wal xalq, wal xalq. Léegi kon ñu déggee ci ne kon muy mooy ñeenti noon yooyu nga xam ne mooy gàllankoor doomu aadama rek. Ginnaaw tudd na seytaan, kon ñetti ya des la tudde xalq foofa, muy bakkan ak bànneex ak adduna. Waaye kon fii tudd na bakkan, kon xalq fii la mu ci jublu kon mooy bànneex ak adduna. Waaw, su ko defee kon moo tax kon mooy ñeenti noon yi nga xam ne ñoo mën a gàllankoor doomu aadama, muy seytaane ak bakkan ak bànneex ak adduna. Mu ne yow Yàlla nag ma dimbali ci ñeenti noon yooyu. Tudd na seytaan, tudd bakkan, kon xalq fii day taxaw taxawaay kon bànneex ak adduna. Kon yooyu yëpp Yàlla na Yàlla dimbali ñu, aar ñu ci ñoom, muy la am solo tubaarkàlla. Waaye mu ne madal azman, diirub jamono jëpp, wa kun mu'iniya ala shaytaan wa nafsi wal xalqi madal azman tubaarkàlla. Waliye fi daarayni kun maaza wa fihima lii laa tazal malaza. Mu ne yow suñu borom subhanahu wa taala, ñaari kër yi nga bind muy àdduna ak alaxira tubaarkàlla, nag ma musal ci lépp loo xamante si bi ne aw lu mën a gàllankoor ne la ci diggante ñaari kër yooyu. Wali fi daarayni kun maaza, waaw, wa fihima lii laa tazal malaza.
Nag ma musal ci lépp loo xam ne si bi ne ayu àdduna ak ayu alaxira, loolu lépp yow Yàlla nag ma ci musal. Waaye ñaari kër yooyu tim bul dañ mukk tim di taqoog man. Waaw, fo àdduna tubaarkàlla na ngay taqoog man, alaxira tamit na ngay taqoo ak man. Waliya fii daari ni kun maaza wa fihima lii laa tazal malaza, tubaarkàlla. Waaye wa safiya nii xaalaban wa xalba waliyahab tarqiyatan wa xubba. Wa safiya nii mooy nag ma sellal, nag ma sellal xaalaban ci bitti, sama bitti na sell lool, waaye wa xalban sama biir tim na sell lool. Sellal la sama biir, sellal la sama bitti, yow borom bi subhaanahu wa taala. Waaye tim nag ma may ak yéeg jëm ci yow, wa xubbaatim fu ma toll naa lay sopp. Kon Sëñ Tuubaa daal wax dëgg Yàlla, koo dégg am njàngaleem xam ne li mu bëgg rek mooy jullit xàqan boo xam ne si bii ne tubaarkàlla ni suñu borom bëgg rek noonu lay mel. Yàlla na Yàlla defal na ko te gën ñoo tas ci barkeem, radiyallahu anhu wa nafaana allahu bi barakatihi. Waaw, suñu Musaa, kon jërëjëf, foofu rek kon lañu yemale waxtaan wi ba tubaarkàlla beneen émission bii di ñëw rek incha allah ñu fas yéene wéyale waxtaan wi ci xasida gu tedd gi nga xam ne mooy Matlabul Fawzayni. Di ñaan suñu borom rek bu defal nañu samaan wa taan waaye wantifaan, dégg njàngaleem Sëñ Tuubaa, waaye tamit topp ko, waaye tamit jariñu ci bu baax a baax. Yàlla na Yàlla defal ko, defal ko mboolem jullit. Wa axiru daawana alhamdulillahi rabbil alamin. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés kolos bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.